Seex wete yàgg fee. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wete yàgg fee.
Nangu leen ñaan.
Sëriñ Seex wete yàgg fee. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wete yàgg fee.
Amiin.
حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا أدعو إلى الذي أمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار والبراء ناجيته جل أهواما وكرمني تكريم هاد وكل من لحن بريا رحمن هب لي جميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرأ قد أمة المصطفى عن كل مفسد وكرم الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل قوز ارحم جميع الورى ارحم جميع الورى يا هاديا ردا يا مالك الملك يا من جل قوز ارحم جميع الورى يا هاديا ردا ما ما قد نهاه عن درر بجاه أفضل من لله قد لجا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wala ngër sama jëmm ji man di ci dugal seen jëmm yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu koy sant sëriñ bi, di ko sant ku tedd bi sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou. Ñu koy sant bu baax, sant bu amul fu mu yem, am na fu muy tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax dañoo dimbali sëriñ bi, dañoo dimbali sëriñ bi, dañoo dimbali sëriñ bi, dañoo dëkkee dimbali. Ndax lii jafe na lool ci jamono ji ñu toll nii. Lii ñaqal Sëriñ Touba fan ci pàkk bu tedd bii di Xelkom lu jafe la ci jamono, ndax liñ ci wax yëpp dégg nañ ko ci. Kon bu nu amee sang bu toll nii, bu màggee nii, doon Sëriñ Saliou te mat ko sëkk nag, di ñu digal lu toll nii, ñu du am ñu am tawféexu di ñëw di ko jëf, sant rek lañ war a def. Tey ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Yàlla na yàgg digal, yàgg jëf, ndax jëf kat buñ ko génnee ci yoonu murid dara du ci des. Jëf rek moo wóor, jëf rek ko wóor, jëf rek ko wóor. Kon bu ñu amee ku sang bu tedd bu tel bu toll nii mu dëkkee ñoo jëfloo, ñuy jëf, dañ ko war a sant, ñaan mu yàgg te wér. Ndax yoonu murid moom ku la bëgg a dimbali da lay jëfloo, ku la bëgg a dimbali da lay jëfloo. Te sëriñ bi ci jëf rek la ñuy xiirtal, ci jëf rek la ñuy. Kon yàlla nañu dëkkee jëfal ko ni mu ko bëggee. Liggéey bii moom tawfeex dañ ci am tawfeex bu mat sëkk. Tawfeex gi ñu ci am nag damay bàyyi sëriñ Cheikh Ndiaye mu jottali leen ko yéen mbooloo mi, ndax man wax ji am na lu ma ci mën waaye am na loo xam ne mënuma ko ci. Waaye li ma leen di wax daal mooy képp koo xam ni xalaat nga ma man sama jëmm ji, li ngay njëkk a war a def, li ma lay ñaan di la ko dagaan mooy nga ñaanal ma sama sang bii di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu yàgg fi te wér. Loolu rek laa leen di ñaan. Man sama bëgg, man awma benn bëgg-bëgg bu dul loolu, mu yàgg ñëw digal, mu yàgg jëf. Loolu kese mooy seen bëgg-bëgg. Awma leneen, bëgguma dara. Moom na fi yàgg wér te yàgg ñëw jëfloo, yàgg jëf kéem ni mu ko bëggee ci barkeb Serigne Saliou. Ana sëñ Cheikh, bismillah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Djili mi toog, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Kàddu yi nag comme ni nga ko waxee léegi, kàddu yi sant rek lay doon, ndax li nga xam ne mooy liggéey bii nga xam ne moo ñu fi indi woon, muy liggéeyu tool yi, day mel ni li ëpp ci mbooloo mi dañ leen a wàññi woon. Maa ngi wax ak sëñ Xaadim bërki démb di ko wax ne ko li ñu wàññi ci ay oto de xam naa ne bu jéggiwul fanweeri oto dina ma jaaxal, te yooyu yëpp dañoo bëggoon a ñëw ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Oto yooyu yëpp nag ñu wàññi leen ngir dégg ne ngóob mi dafa jeex. Ndekete suñu borom mi ngi ñu dencal liggéey bi toll nii ci daara ji nga xam ne mooy Taysiir. Biñ ñëwee nag tool yi jeex, te lii bokk ci tool yi mbaa bokk sax moo waral tool yi, ndax fépp foo dégg ñu ne tool yi Serigne Saliou la, daaraa fa ne, sabab mbooloo ma fa ne di taxawu tool yi.
Kon lii moo waral ñu naan tool yi muy daara ji. Kon loolu rek doy na sant Yàlla bu wér. Bi ñëwee liggéey ko démb ba noppi, Sëriñ Abo moo ko wax ne ko liggéey bi dafa am benn xeetu set gu muy laaj goo xam ne bu mbooloo mi baree duñ ko man. Kon nag maa ngi sàkku ci yow ak mbooloo mi nga àndal nañ toog ba suba. Bu ko defee bu subaa ñu ñëw yeggale li fi des ci ab liggéey, dajeeg mbooloo mi mën a dem wàññiku. Su ko defee mbooloo mi nga àndal mën a yeggale liggéey bi, ndax set gi ñu bëgg dëgg bu mbooloo mi baree duñ ko man. Kon dañuy ñaan bu subaa nga fanaan yow ak sa mbooloo ba bu ëllëgee ngeen mën a ñëw yeggale liggéey boobu. Liggéey boobu nag moo waral lii. Ñu bari ci ñun bi ñuy ñëw jàppoon nañ ne buñ dikkee duñ fi fekk dara luñ mën a liggéey. Waaye nag pas-pas yi ñu amoon ca ba ñuy jógee Ndakaaru ak feneen fu waay mën a jógee, mooy da ngaa amoon pas-pasu boo ñëwee liggéeyal Serigne Touba. Serigne Touba nag dafa yor daray neen. Moo tax képp ku jëm ci moom te ànd ak yéene ju sell rek, doo am ak neen. Faaw mu wut lu mu teg ci sa loxo, loo xam ne da nga ko mën a liggéeyale jëmmam ju tedd yooyu, ngir mu sukkandiku ca fay la loo xam ne boo liggéey doo ko mën a jeexal yow ak saw askan. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Jili dañ koy ñaanal moom itam mu yàgg fi te ànd ko wér. Ginnaaw bi ñu ko ñaanalee sangam bu tedd bu baax boobu di Serigne Cheikh Mbacke Serigne Saliou, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Moom mii mat naa ñaanal, ndax li muy def wërsëg moo koy def, te day góorgóorlu di ko def. Ndax foog naa ni bii yoonam wi mu fi ñëw mooy juróom benneelu yoon wala juróom ñaareelu yoon wu mu fi dikk ci ab liggéey woo xam ne lu bari ci mbooloo mi léeg-léeg duñ ñëw. Kon moom fii miin na ko ab liggéey. Barki démb ci àjjuma yee ñu weesu yu tegaloo ñaari week-end la fi ñëw ànd ak mbooloo moo xam ne ñoo doon witt tool yi ñebe yi. Moom mii képp lañ ko sas, woote wuñ ko ci rajo, woote wuñ ko ci télé, te moom mi la ko sëriñ bi santoon ak mbooloo mi mu àndal mu def ko ni mu ko war a defee, daje jéeg ngërëmal sëriñ bi. Tey itam lii ñëwaat di ngóobum Xelkom, sëriñ bi di ko ci woo muy jëwriñ féete ca Ndakaaru, waaye dañuy wax ne moom moo féete Ndakaaru jëmm ji, waaye liggéey bi féete na fu ne, ndax buy ñëw fenn fu ci nekk mën naa ni ci région yi mbooloo dana fa jóge ñëw ci jëmmam. Waaye ci turu itam Jamaatu Saalihin fii Xidmatil Xadim gi nga xam ne moom la jiite ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Kon loolu moo waral daje bii ak toogaay bi. Waaye nag li tax mënuñ koo fay mooy kenn ku ci nekk liggéeyal Sëñ Touba li nga ci mën a am mënoo ko am ci genn jaamu Yàlla, ndax lépp loo def te def ko ci biir Serigne Touba, Yàlla da koy nangu. Ndax Sëñ Touba kat sunu borom Sëñ Touba du ko jëmale lu mu dul jël. Loola da ko ko may digganteem ak moom la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax loo ñàkk a wóolu sa bopp itam, liggéeyal la Serigne Touba te fas ci li nga bëgg, suñ borom nangul la ko. Kon nag moom mi ñu koy yombalal fab ay oto di ko gaare, bu ñëwee rey ay nagam, def ay dundam, def ay dalam, lépp ngir nit ñi ñëw liggéeyal sëriñ bi fii. Loola kat ku am xel xam ni liggéeyal Sëñ Touba lañ ca mën a amee, ke la ko yaatal yombalal la ko ba nga ñëw ci kooko amoo loo ko mën a fay. Loola nag du neex a xam fii ndax dañuy dund yor suñ bakkan, waaye ñi ne ci biir suuf ku leen mës a yaatal ci liggéeyal Sëñ Touba, bu ngeen dajee fee xam nañ ne amuñ luñ la fay. Kon nag moom mii amuñ luñ ko fay, waaye nag ñoo ngi ñaan Yàlla yokku kàttanam, yokku manam, yokku wéram, waaye bàyyil ko fi sangam bu tedd bii nga xam ne moo koy digal moom itam mu di ñu ci dugal. Sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér te sàmm ko ba lépp lu bëgg a liggéeyal lislaam, bëgg koo liggéeyal Serigne Touba, Yàlla taxawu ko ci. Ndox ko nag bi ñu Yàlla xiiree ci ñuy liggéeyal Serigne Touba, ndax wax naa ku gane si àddina ci ñun dañ lay laxas, ku génn àddina it des koy lëmës. Diggante laxas ak lëmës nag lii rek a fi xaj muy laxasaayu liggéeyal Serigne Touba. Kon nag ndokk moom bam ñu ci xiiree, ndokk bam ñu ci yaatalee, ndokk bam ñu ci woowee. Kon nag Yàlla na Yàlla nangul nu ci darajey Serigne Touba Xaadim Rasul, ci barkeb Serigne Saliou mi nga xam ne li desoon ci yërmande ci kaw suuf si Yàlla jox na ko ko, te moom toogaayam bii moom Serigne Cheikh mooy toogaayam Serigne Saliou. Kon li des ci yërmande Yàlla jox na ko, Yàlla ñu Yàlla defal yërmande tey ak ëllëg te fajal ñu suñuy aajo zaahir ak baatin ci darajey Serigne Touba Xaadim Rasul. Jërë ngeen jëf.
Gaañi lii rek.